Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Fattaahu wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki wahhab li warzuqni kulli ana fi asin ajilan bil bishri Muhammadin hatta uqima yiri dinillahi kana yasir du'ani tuba wa ahmini wa qini adal wara wa tudib li maskana kasama wal adi wal hawb la musharikin li mashbana ajib usli hasan di Muhammadin wa zahli fayakum bana usman kana mi ihtimasun sayyidina wa ahmi hamam. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Ñi ngi siyaare ñëpp, waa Abdul Xadim ak waa Al-Mihbaratul Xidma, ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Xam naa waaju jooju laaj muy gan guy kooku wax ne dafa yees ci mbooloo mi ci al Abdul Xadim di laaj teqantal diggante al siddiqu ak wa sadiq. Siddiq siixatul mubaalaxa la. Siddiq ko xam ne day dëggal di wéy, xam ne waxtu nekk melokaan woowu ci lay nekk, day yees ca moom. Loola mooy siddiq. Sadiq nag mooy ko xam ne dafa aadawoo wax dëgg, wala boog li mu wax dëgg la, wala boog li mu jëf dëgg la. Waaye siddiq moom mooy ko aadawoo loola. Waaw, moo xam ne koo xam ne moom melokaan woo dem dafa sax ca moom, dees ca moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.